Frère, naka mu?
Ça va?
Ça va bien?
Oui, bien.
Yaa ngi am jàmm?
Oui, waaw.
Oui, mais ça lu waral nga ñëw toog nii gain yow kese?
Ay souci rek, ay problème aduna rek.
Problème mu àdduna? Non, mais war na mën a tax nga ñëw toog nii yow kese benn instant fii da nga xamante ne gain mooy loolu. Mais yow lan moo la war a mën a sonal nii benn instant?
Non, xam nga amul problème, amul problème. Xam nga man nag bëgguma di wax samay problème ci ay ñoo xam ne xaw ma leen, garaawul.
Non.
Man nga jàll.
Non, garaawul. Xam nga tamit benn instant man xam nga dama doon romb. Waaw, mais xool naa la ma gis ne yow dafa mel ni am ay problème mu àdduna la.
Su ma la waxee tamit mënoo ci dara, grand.
Mais yow xanaa xaalis moo lay sonal?
Soo gisee nu ma mel nii nga xam ne xaalis moo ma war a def nii, xaalis moo ma sonnal.
Wuy ma, am na benn affaire boo xamante ne su ma la ko tegalee, xoolal ay briques ngay laal ci ay waxtu.
Bu ma yab yow, nan ngay fekkee man maa ngi fi nekk samay problème nga may tudd ay waxu brique, ma la naan xaalis nga naan maan brique. Man sa brique yooyu man liggéeyu ma maçon, ay liggéey mine bar yi de.
Taxawal ma expliquer la.
Man liggéey doole moom man bugguma ko. Liggéey doole moom man moom bugguma ko. Kanaa daal arts martiaux, arts martiaux moom jàng naa ko, arts martiaux waaw. Waaye doole moom bu doon ne sax affaire de sécurité la, war naa ko mën a def. Sécurité sax man bugguma ko. Man daal.
Allah nag. Maa ngi soog a comprendre li waral depuis ci suba ba léegi may dox sans destination. Yow laa doon wër. Brique bi may wax boobu xaalis la, mooy 1 million. Dafa am yoo xamante ne instant bii nii soo ko dóoree fat fat nga am 1 million.
Man Man 1 million man.
bu weex tàll.
Naa loolu liggéey illégal la ba nga egsi rek am brique boobu ngay wax brique 1 million boobu. Boobu ban liggéey la?
Liggéey bu dagan la. Da ngay ñëw ñaq jëriñoo. Te ci benn journée ñu fay la brique. Te loolu liggéey doole la. Loolu mën nga koo def. Combat clandestin la. Affaire de xeexu mbedd la. Da ngay ñaq ci saa si daal di jëriñoo. Xoolal brique. Xoolal Yoro, dafa am tournoi boo xam ne gars yi dañ koy organiser. Affaire de xeexu mbedd la. Li ci war yëpp maa koy def. Man damaa bëggoon rek nga daal di ñëw def affaire de arts martiaux yooyu noonu. Mais yow loolu war nga ko mën a def.
Yow lu tax doo ko defal sa bopp? Tegalal sa bopp xaalis, nga xeexal sa bopp, nga gañe sa brique. Léegi man yow lan nga ma ciy boole man?
Mais Yoro, taxawal ma expliquer. C'est que xoolal li ma la doon wax sànq. C'est que xaalis bi ak li ci jëm yëpp man maa koy res. Te à quoi bon man ma daal di jël benn instant ma ay xaalis. Yow gis naa la nga am ay problème. Donc foog ñu jàppalante, foog ñu dimbalante. Donc li ci war yëpp maa koy gérer. Yow loolu kese laa la laaj. Te dafay mel ni sax man dama lay jàppale nga am liggéey, am ci loo jàpp. Comme ça nga mën a yor dara. Ah Yoro, te en plus man am na ci ay gain yoo xamante ne mën naa leen a woo, mais damaa gis ne yaa ngi ay problème. Ma ne donc naa ñëw jàppale la, assister la. Mais Yoro, xool ma expliquer la, xoolal. Waaw, mais kon garaaw la benn instant. Waaye ma woo Ali, parce que fan yële ne tabaxoon na ci benn gàlle, takk soxnaam.
Moom su ma ko tegalee fat fat mu ñëw taxawaat, ndax ñetti brique la jotoon naa lekk.
Pardon, pardon, pardon. Tur bi naka lati sax? Naka lati?
Easy, easy.
Waaw, waaw, easy, coupel, coupel, easy, takawal. Waaw. C'est que problème bi est que xam nga am na benn xale bu jigéen bu ma bugg, bu may buggante. Waaw, te dama ko war a uutal can. Loolu moo ma waral sama problème xaalis yëpp, te kooku dama ko bugg. Billaay.
Non, yow bëggoo ko.
Lu tax bëgguma ko?
Non, yow bëggoo ko.
Waaw.
Yow dinaa la proposer fii opportunité brique ngay seral. Non, bëggoo ko.
Man ku la wax damaa seral? Yow yaa wax ko tool lu leer rek, léegi nga wax lu leer kay, amul problème. Nañ dem ñu uti brique. Bu la neexee ñu dem léegi, léegi, léegi.
Ah, kon pare nga.
Yàgg na. Waaw, ma laaj la foofu, mbaa combattant yi foofu nekkul nu ma ko foogee daal bay ngay gaañu gaañu yu métti yooyu?
Déedéet, xoolal bi nga fële. Gars yi ay yambar lañ. Yow yaa leen mën fuuf sax. Gis nga foofu, ñooñu dañoo ñëw parce que dañoo colli xaalis. Ñu rengagé leen comme ça ñu lekk ay briques rek nag. Mais yaa leen mën, doo seen morom. Foofu ay sew ràggin kese fa nekk. Waaye nag foog ñu entraîner comme ça ma gën a xoolaat yow sa forme, parce que affaire de brique la. Te li ci war lépp maa koy dox. Bëgg naa laa dimbali, mais nag yenn yi ma teg ci sama bët.
Ki ma doon la wax mu ngi nii. Sama nit la. Li ma am ni yépp moom moo ma ko jox. Te gis naa moom rek moo war a nekk ci nguur gi. Looloo nekk suñu tànk.
Moom kay bu bëggee sax ma defal ko léegi kiraama.
Gis nga. Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Léegi faw ngeen jàpp benn xale. Déedéet sax, faw ngeen dem ci Almeria. Ba léegi gënul de. Maa ngi koy soog a gis nag. Faw ngeen jàpp nit.
Ngay def ay sacrifice yu bon ndax nguur, ça jamais. Loolu du ma ko def. Man nguur jaraluma lool. Parce que damay xool sama tiraayu bàmmeel. Su déglu sa wax yi ngay wax nii, xam ne yow matoo sëriñ. Yow mii nag bett nga ma dëgg, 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 dëgg. Amoo si kenn koo ma yóbbu lu si kii caaxaankat bi. Bu dee lu ma wax moo tax ma falu, kon du ma mus a falu.
Patron.
Léegi bu amul woon lu ma ci seet, naa ko soppi loo xamante ni.
Déedéet, déedéet, déedéet. Baal ko rek. Dafa xamul. Parce que man xam naa la, xam naa li nga sañ a def.
Ok.
Eey, allo? Hono mbaɗɗa? Waaw, gëj naa la dégg kay. Xam nga fii dafa bariwul, amul courant. Sama koñ bi, man kese maa fi nekk. Yor samay ginaar benn côté, sama kar beneen côté. Fii kay, waaw, waaw, waaw. Foofu na jàmm, ñëpp ñu ngi ci jàmm kay. Eey, eey, amul benn problème. Waaw, waaw, fii moom, non, non, wóor na sax, wóor na sax. Man kay, kenn xamul ne sax maa ngi fii man ak sama kar bi. Gis nga, man kay, dara duma fi jot, dara duma fi dal, man kay. Waaw, waaw, kontaan naa, kontaan naa. Waaw, nga nuyul ma waa Yuuna ñëpp, nga ne leen léegi tey ma ñëw, dégg nga? Waaw, jaajëf waay, jaaraama kay. Waaw, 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 loolu kay jarul ngay ragal. Man fii, waaw, man kese la ci koñ bi, amul courant, amul ay nit, amul dëkkandoor, waaye nag ragaluma fi dara. Sama kar bi ak sama ganaar kese laa tal. Maa la wax boobu. Merci beaucoup, amul benn problème. Jaaraama. Ah, sunu, sunu. Xar bi, ginaar yi. Ah, sunu. Lii gént kese la. Lii Yàlla bu mu doon dégg waay. Kon lii dégg la ni.